Waaw, lii de moom Fall mooy suñu liggéey. Si guddik àjjuma ba jëm samedi, si ay pël yuñ ko jàppee, ñaari pël. Kenn ki moom daa bëggoon a gaañ suñ benn élément sax. Bisimilah, baax na, baax na, baax na, baax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Muriti daara Serigne Omar Sylla, ndongali Lamp Jaw moo leen di nuyu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi Serigne Omar Sylla, di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi lool te may ko wér, di ci teg Cheikh Abdoul Ahad Jaxate ak murit yi ci biir kër gi yëpp rek.
Waaw, lii de moom Fall mooy suñu liggéey. Si guddik àjjuma ba jëm samedi, si ay pël yuñ ko jàppee, ñaari pël.
Xam naa gëj na ñoo tàbbi, waaye teewul nag ñi ngi teewlu di ci baree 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 bare. Waaw, xanaa ne ci liggéey bi rek.
Kenn ki moom daa bëggoon a gaañ suñ benn élément sax.
Waaw, xam naa di leerlu kàddu yoo xamante ne bii am na ci loo xam ne ump na yenn murit yi, ndax yaakaar naa ki dugal vidéo audio pël yi de li ñuy wax, xam nga ne ku ko dégg xam ne du wax ju doon dëgg te du wax ju tegu fenn.
Baax na, baax na, baax na.
Ndax gis nga lii ma leen dugalal nii, 10 kilo yàmba la ak ñaar.
Waaw, lii de moom Fall mooy suñu liggéey.
Foofu lañ ko jëlee woon keroog, 10 kilo yàmba, 12 kilo yàmba ci ñoom ñooñu lañ ko jëlee woon keroog, nangu ko fa yóbbu.
Si guddik
Ñoom ñu daw, jot nañoo gor kenn ci ñun dugg, ndax Baay Faal yi moom en général koo ci gor yi du dugg.
àjjuma ba jëm samedi, si ay pël yuñ ko jàppee, ñaari pël.
Bañ fi dellu si waatee, ñu jëlaat ci ñoom kilo bi yàmba, kilo bi yàmba,
Kenn ki moom daa bëggoon a gaañ suñ benn élément sax.
muy barki Dembo Njaay. Mu ngi noonu. Ñoom nee nañ duñ bàyyi jaay yàmba, duñ bàyyi jaay pon, duñ bàyyi jaay cigarette, te duñ bàyyi dugal jigéen ñi jaay seen bopp ci kër gi, ndax moom dëkk bi moo leen fi fekk.
Waaw, lii de moom Fall mooy suñu liggéey.
Yaa ngi dégg de. Kon ndeysaan ñoom nee nañ dëkk bee leen fekk si, ñoom fekk si wul dëkk bi.
Si
Te pourtant léeg-léeg sax lu mën a xew, aw nag dana dugg ci toolub jàmbur, te boobaa nag waaye fekki bor tool ba te duñ ko nangu.
guddik àjjuma ba jëm samedi, si ay pël yuñ ko jàppee, ñaari pël.
Kon xam nga ne ñii li ñuy wax ay tappale la, ay naafeq la.
Kenn ki moom daa bëggoon a gaañ suñ benn élément sax.
Li ñuy wax du dëgg de, du dëgg. Li ñuy wax dara du dëgg ci ñoom, dañuy wax di wëcc rek. Kii ñi leen di informer nañuy xam ne ñuy informer lu leer nañ, nañuy jële fu leer nañ. Ñii liñ leen dencal ci ay vidéo yoo xamante ni bi ay catastrophe lu ñu def, kenn xamul nu mu toll.
Waaw, lii de moom Fall mooy suñu liggéey.
12 kilos yàmbaa ngi noonu, maa la ko dugalal. Lii bi ngi ci procureur fi mu ne nii, ci ñoom ñooñu lañ ko jële woon keroog.
Si guddik.
Wasalaam.